الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu dellu ci seen numéro 1552 bi alhamdulillah, di siyaar mbokk yi ci bisub aljuma bi, di ci tontu ñaari laaj rek bu ci xajee. Benn laaj bi jëm ci yawmul jumaa, bi ci des jëm ci ndax jigéen moom Yàlla daf ko desal ginnaaw ci diggam ak góor, wala bu ñu mënee wax ni góor daf ko gën, wala benn mbokk mu ni ku mbokkalul diine moo ko doon laaj. Xam nga dafa am laaj yoo xam ni laaju diingat la. Laaju diingat nag ñaare moom ku la ko laaj rek danga koy tontu tontu loo xëy daf koy wedam loo. Waaw, daf koy wedam loo. Waaw, la boroom xam-xam ba waxoon rek bi ko kudul jullit di boroom xam-xam ni moom waxee ni ko, ah, yéen kat seen soxna si yonente bi alayhi salaam muy sayyidatuna Aïcha radiallahu anha, ah, dañ ko tuumaal njaalo. Léegi nag kaay nga layal loolu. Jullit bi ni ko tuumaal njaalo day jëkkewul ci moom. Mun ko ah kaneen ku ci tuumaal njaalo? Munu ko ci waxin seenub yonent, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, waajuram wu jigéen dañ ko tuumaal njaalo. Mu ni ko waaye léegi nag buñ doon xool ñaar ñiñ tuumaal njaalo, kenn kiñ tuumaal njaalo moom ñu ni doomam mi ngi nii, kiñ tuumaalul njaalo amul doom. Masalan da ko tontu ba pare rek kële moom rëcc lu mu doon dugge ci di saboote jullit bi di ko wax ni ko dañoo tuumaal seen soxna si yonente alayhi salaam. Léeg-léeg day am laaj yoo xam ni boroom day déngat ala kulli haal, waaye laajul ngir xam rek. Waaw, kon yeneen Yàlla defal tawfeex. Gis nga jigéen li ko yàllay doyee dafa am fu mu wutee ak li yàllay doyee góor. Nit mooy cuune, waaye Yàlla dafa mat. Yàlla la am loo xam ni moom weesu na loolu. Mooy bi ni mu tracé àdduna, lu ne fam ko teg fa la war a tege. Waaw, béréb bi xëy ay doj ñoo fa war a nekk, yii ak joor a fa war a ne, yii dex, yii géej, yii saneen suuf. Loolee ba léegi moom mooy dox, moom li muy def lépp xam na ko. Nit ñi nag ñoo ñëw ci biir environnement bi léegi indi fi loo xam lu bokk ci woon, ba ñu naa léegi polio bi ci biir capital bi, ndax saxari oto yi, ndax nangam, nit ñi di jàmbat yu bare yoo xam ne nun noo ko fi indi. Waaye nature bi suñu borom bind moom amul danger. Léegi nag jigéen moom suñu borom boo doon xool, au lieu nga jàpp ni góor da ko ëppale dara, yow juum nga. Jigéen dafa am fu ko Yàlla teg ba noppi daal tey taxaw nag, daal di joxe ay sartam nag. Mu ni ndax dañu ni góor su ko neexee tukki, waaye jigéen moom buy tukki na ànd ak maxramam. Mbokk, loolu sunu borom dafa protéger jigéen, ndax góor ak jigéen ni leen Yàlla bindee, góor mu ëpp doole ak ndëngte ci góor la ëppee. Agresseur yi, yow defe naa ni agresseur yi nga gis fii ñu nekk ay fàqmaan, dëkkatuñ seen kër, daanaka di bàggante kasoog ci biti. Bu ñu dee 100, 97 yi neel ay góor lañu. Kon ñëpp ay góor lañu presque. Léegi nag jigéen ni ko Yàlla bind, nga xam ni góor a ëpp doole jigéen, Te Yàllaa ko bëggee noonu. Yàlla di ko protéger ci ni buy tukki na ànd ak rakkam bu góor wala magam bu góor wala baayam, bu amee jëkkër mu ànd ak jëkkëram wala mu ànd ak doomam ju góor. Allahu allahu akbar. Gis nga kon kooku dañ ko wutal garde corps fu mu jëm. Kooku kay dañ ko defal luñ defalul góor, liñ ko defal góor amu ko. Waaw, ñu daan koy teggil dem julli ji jumaa, déedéet, ñu teggil ko ko. Ndax lan? Xam nga teggil ko yu baree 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 bare bare, ndax weer wi da ci am ay bis yoo xam ni moom du faf julli sax faf te du am bàkkaar. Waaw, te du ko fay, du fay julli gi, fay julli gi. Xanaa koor gi nga xam ne at mi benn yoon la ci ñëw, wenn weer rek rek, te julli moom bés bu ne yaa ngi ci, Yàlla ni ko bu ko fay. Koor gi nga xam ne moom at ba at benn yoon, yiw wa ca nekk, Yàlla ni bu jàllee mën ngaa fay sa fan yooyu, te fan yi du bari. Gis nga kon, waaw, dinañ ñëwaat ci bu ñëwee ci àjjuma ci mbokk mi ciy laaj ak diggante jigéen ak julli juma ak jamono yi nga xam ne jigéen ñoo xam ne ndaw lañu ba noppi di ko def ngir sàkk aw yiw, den ñëw incha allah. Waaw, daal koy teggil lépp loo xam ni day tax mu bokk ci jigéen ñi nekk fiir ci seytaane. Seytaane la jël leen di leen fëng ci góor ñi, xiir leen ci ñuy def atabarrujul jaahiliyatil ula, maanaam toilette génn, toilette léegi comme ni nga ko xamee, say cër ne ci biti nga génn. Su ko defee di góob bàkkaar, di joxe bàkkaar, di góob bàkkaar, di joxe bàkkaar, ba keroog ngay dellu si waat. Lislaam nii la déedéet, Yàlla nee na yow na ngay protéger sa bopp, yow del solo nii. Gis nga ko kon, na nga nekk ci sa biir kër lu munta ñàkk rek, waaye feeg mi ngi mën a ñàkk bul génn, wala taxruju na. Kon waqarna fii buyutikunna. Gis nga góor moom amul protection boobu, amu ko. Gis nga kon rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Aw nit boo leen dee yónni wala nga leen di def loo dara, baax na na am guide, na am njiit. Yàlla dafa indi Aadama, nes tuut mu indi Awa. Gis nga jëkk gi mu jëkk a bind Aadama rek tax la, gis nga ak forme bi Aadama am, Aadama moo war a jiitu, moo war a ne ci kanam di protéger ki nga xam ne moom mooy Awa, ba lu jëkk ñëw rek yem ci Aadama. Kon góor ak jigéen ñaari peeru dàll la, benn peeru dàll la, wu càmmoñ la ak wu ndeyjoor, wu ci gën wenn gënu ci sa moroom, lu la ci wee nekk na ci la. Jigéen Yàlla jox ko lu mu joxul góor. Xoolal li nit ci boppam, suñu boroom dafa am fu mu koy fabriquer, fan ci biir jigéen la koy fabriquer. Ndax médecine mën naa avancer, avancer, avancer ba góor di ëmb comme li jigéen di ëmbe? Dafa naa àggagul ca. Ah, kii Yàlla liggéey nit ci yow, mbokk yi, boobu daraja, boobu daraja moo tax jigéen ju faatu ci diggante wàllu amum doom ak yu mel noonu, kooku day nekk ku shahid. Gis nga ko, tax na ba doom bëgguñu mu wax waajur wi, surtout yaay ji, ufin. Ba benn saxaaba ñëwee di laaj diggante yaay ak baay, kan moo ci ëppale àq? Mu ni yaay. Ah, kan moo ci ëppale àq? Mu ni yaay. Ah, yaay ci ëppale àq? Mu ni waaw, yaay moo ci ëppale àq. Mu naa kon yaay moo ëppale àq? Mu ni ak baay. Nga xam ne bu doon 4000, 3000 yépp daa dem ci yaay, 1000 dem ci baay. Mbokk yi, kon nan ragal Yàlla ci suñu diggante ak suñu waajur yi, rawatina suñu yaay yi. Gaawal profito sa doole nanga ci defal sa yaay. Bu poos bi yoree dara, sa yaay na ko xam. Sa yaay nga di dafa wex, sa yaay moom moo tax sa jaru nangam, yow loola moo ko def.
Te waru ko def. Bu mu tax nga tegg sa tànk ci moom, ëpp naa def. Yaa ngi xañ sa bopp àjjana boo ko defee rek. Yaay kenn du ci rikkile ak nu man di mel, loolu daa bokk ci say nattu. Nga fas ko yéene dégg ko ala kulli xaal. Waaw, gis nga kon baatu jigéen bi suñu boroom daal di koy protéger, ñu ko yow kenn nodduloowu la, bul nodd, liqaam sax yalu ko. Gis nga kon booy tudd Yàlla yalu ko, nga julli ci sa biir kër, ci at bi li muy baax baax nga julli ci biir néeg ba sax, parce que jigéen Yàlla daf ko defal sécurité, moo gën ci yow. Góor nag mu dem ci biti ànd ak nit ñi julli moo ëpp tuyaaba, jigéen mu jullee këram moo ëpp tuyaaba, ngir daw lan daw rek di ko protéger rek, ngir daw fitna rek. Gis nga kon daal lay indil nag système boo xam ni ñii di ñëw di wax léegi ci droit de la femme ak yu mel noonu, ñoom dañoo tardé, dañoo tardé. Bëgg génne jigéen ñi ko yaa góor a yam, ba am na ay couple yoo xam ni dañuy siñeente wane ni ñooyam, ndax yii nga xam ne ñu ngi koy tàmbalee te yàgg na ba ñu ko bindee ñoom, waaye ñu di ko puus suñu réew yi ba ñu signé ci lu baree bare bare bari. Ah mbokk yi, loolu tiitloo na ñu baree bare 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 bare, ndax bokk na ca kat li ñuy signé loo suñu état yi mooy jigéen daal, l'islam, maanaam jigéen daal, lu tax góor tey jii bu fasee jabaram bu xëyee mën naa takk jigéen nag toog di xaar 3 mois, loolu daa war a dañ, daa war a dañ. Lu tax jigéen tey jii bu ko góor takkee, bu amee nangami weer wala bu ko neexee ca saasa bu takki deuxième, déet, da ciy diisoo ku jigéen ki ba mu d'accord, ba mu jox ko ndigal, sinon na yem ci benn. Réew sax bii nga xam ne mooy réew France sax faf ñoom léegi dañ faa tere ñaari jabar, benn jabar rek. Moo tax gaa yu bari dañ fay am ñaari jabar, ñetti jabar, nëbb yi, nëbb ñaar ya, wane ni benn jabar laa am, ndax ay jullit lañu, soit dañ faa tukki ji wala fa lañ dëkk. Moo loolu jàmm la. Te suñu boroom wax ni am na ñu mën a takk ñeent, nañ ko takk, ñi mu mënul te man ñett nañ ko def, ñi mënul man ñaar nañ ko def, ñi mënul ñaar te man benn nañ ko def, ñi ko bëgg te mënaguñu benn nañ ci boole koor, ndax koor daa am lum leen di fegal ba duñu soxlawoo ànd ak seen moroomu jigéen bay njaalo ji. Nga ni déedéet, Yàlla li mu wax nañ ko teg fële, benn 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 benn. Allahu akbar. Moo tax ña koy def ca la ay coro yu baree baree bare ëpp. Sëñ Abdou Aziz Touré radiyallahu ayyadahullahu wa nasruhu ci aéroport danaa wax ni xam nga boo nee man damay def monogamie, muy am benn jabar yam ca ak juróom-ñeenti coro ñu ànd di 10. Waaye wax na dëgg, wax na dëgg. Jàll ci wet gi rek, jàll ci wet gi rek. Sunu boroom moom mi bind nit wax lii mu wax, def jigéen ñi ëpp góor ñi. Waaw, del xool rek, yow mi ne ci hôpital bi wala yow mi dem ci ngénte yi di tudd wala yow mi seetlu, gis nga ko. Te foole fu ñuy woote mbooloo, boo xoolee jigéen ña nañ fay mel. Yenn mbooloo yi sax jigéen ñu ëpp sax faf. Waaw, am na ñu takk ñeent, ñett, am na ñu takk ñaar. Ba léegi am na jigéen ñoo xam ni Yàlla joxagu leen jëkkër te mat nañoo sëy. Yàlla jox leen boroom kër, waaye boroom kër bu baax nag. Dëgg la, yeex naa sëy, waaye day xaar boroom kër bu baax. Loolu jar na, jar na ko, jar na ko, ndax kat am na loo xam ni wanteer sànq sa bopp la ala kulli xaal. Waaye nag ku muy xaar boroom kër bu am alal, déedéet, déedéet, déedéet. Na am teraanga joo xam ne mu ngeen mën ngeen caa ànd dund, waaye nag na baax. Mooy lan? Na am diine, la jikko ca rafet. Soxnaat noonu la, dañ caa soxla ñaar yooyu ala kulli xaal.
Soxna su na am kilifa boole ca, ndax ay boroomi kilifa buñ la mayee soxna rek da ca kanam ngay xamee ni kilifa baax na ci soxna ala kulli haal. Mbokk, kon jigéen moom Yàlla kay daf ko defal, daf ko beral mber ma yu bari mu noppal ko ci, ndax boo takkee jabar lañ laa dundal ko, dundal ko nag koddaayam ak am pajam ak fu mu dëkk ak lekkam ak naanam ak yépp yow la war, yow ku góor gi. Ku jigéen gi nag ndax am na benn dërëm bu mu la war a jox? Déedéet, xoromu cin sax waru ko. Donte nag demewul noonu ndax taneen léegi sax, waaye bu njëkk sunu yaay ñoom da ngay ànd ak saa baay ñoom, bu ngeen bayee ba noppi ñu semb sàq mi joxañ la ni la sàq maa ngi noonu, jeex na, jeex na laa wax, yéen a ko bay yéen ñaar. Léegi nag sàq mi yow dem tibb ci reen ba daal di koy bojji, ndeysaan ñëw soq ko daal di koy wol, boole dem di rooti ay beñewaat yu bari, ndeysaan machine wol amul, robinet amul, machine soq amul, yaa koy defar, rendaay ba yaa koy wut, yaa koy wut de. Nga xam ni yow day mel ni sax yow yaa gën a mettile ku góor gi. Xoolal loolu rek. Léegi nag jamono soppeeku na nag, jamono soppeeku na, boo tax jigéen ñi léegi bu seen xel demee ci ñoom maam, ñoom suñu yaay yi, dinañu xam ni jamono soppeeku na de lool. Waaw, kon daa am loo xam ne ab julit waru koo wax, julit nag mën na koo laaj ngir xame ci diggante entre góor ak jigéen, ci taklif yi nga xam ne moom la suñu boroom gàll seen kaw, kenn ku ci nekk fa nga war a tàmbale ak fa nga war a yem. Donte jamono léegi soppeeku nag. Xanaa laajum ajuma bi moom dañuy bàyyi ba beneen yoon ndax waxtu jot na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rahmatullahi wa barakaatu. Rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.